Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Omar Sarr di ancien ministre ci régime Abdoulaye Wade ak ci régime président Macky Sall, di actuel coordinateur ci kuréel gi ñu dippee FDR, fësal na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di sàkku ngir ñu réviser waat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang. Si li ni mel, kii di Omar Sarr ne lu Ousmane Sonko di premier ministre sàkkoo ci kii di Yacine Fall di ministre de la justice ngir mu daal di tàmbalee procédure bi nga xam ne si lañ war a daal di ibbeewaat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang. Ne li ni mel conflit d'intérêt bu flagrant la, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo yilif kii di Yacine Fall, ndax ne moom mooy chefu gouvernement bi. Ne kii di Ousmane Sonko bu buggee ñu daal di ibbiwaat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang, ne dafa war a daal di tekki ndombal tànkam, ñu daal di réviser procès boobee, daal di leen di àtte moom ak kii di Mame Mbaye Niang ba noppi, ñu daal di xam fu dëgg bi féete. Bu ko defee mu daal di jëlaat ndombal tànk premier ministre am boobee nga xam ne moom lañ ko daal di takkal ci gouvernement bi. Waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu buggee continuer di nekk premier ministre ba noppi ñu daal di ibbiwaat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang, ne li ni mel bu ko amalee na daal di xamal que ne conflit d'intérêt bu flagrant la nekk di daal di amal ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Omar Sarr yëkkati daal di koy ŋàññee premier ministre bii di Ousmane Sonko.